Gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, nee naa la Wally Seck ak groupe Ramdan ñoo am benn festival bu mag le 29 juin ca Oslo Africa Pilgrim, foofee nga xamante ne mooy Sud-Afrique. Sud-Afrique nag, boo ko déggee, mooy dëkku Nelson Mandela ba. Nee naa la man, comme dama nuroog sud-africain yi, bu boobaa rek dama fay daal di teewaay ak sama look bi. Nee naa la def samay bling blingu collier rek, daal di ànd ak Maria Sin may sa bige Maria Sin Mar, gaynde gi nga xamante ne c'est Kings of moom mi nga xamante ne moo xew ci jamono. Nee naa la Maria Sin yaa ngi yëngal dëkk bi. Ndànk rek, boo leen jekkoo dee leen bàyyil, cofal leen rek, daal di leen may tuuti, ndax nee naa la foofee ca dëkku Nelson Mandela ba la war a dem. Lan moo fa am? Festival bu mag la fay def le 29 juin 2024. Waaye nee naa la man ku ko raté rek, dañ la koy tibal di la ko nettali, ngay am lu la metti. Sud africain yëpp pare nañu nag, di ñu ngi koy préparé. Ñoom ñëpp nee nañ ma: "Rita, festival bi ñun ñu ngi koy pare, pare nañu pour Wally." Ma ne leen Wally nag gënu leen ñu koo bëgg, na leen defal festival rek daal di ñibbisiwaat, ndax nee naa la Maria Sin may sa bige Maria Sin Mar, ce Kings of, ah, le golden boy de Faramaren, moom moo xew ci jamono. Nee naa la samay chronique bu ma def rek, di ngeen ci gis benn publicité boo xamante ne bu xeere lay doon, ndax date ya bëri na. Waaye nee naa la suñu waajooju ndeysaan melentaan, ma ne ko ndeysaan melentaan prématuré, xam nga moom anniversaire Wally, nee na dafa jox Wally 500 000. Dëgg la kay, 500 000 nga ko jox. Waaw, 500 000 yi yëpp rafetlu nañ ko moom, loolu baax na, rafetlu nañu ko tamit. Waaye nag xam nga lu jiitu 500 000 yi mooy am yar, am respect, am discipline, ànd ak xool ak correct. Ku bëgg Maria Sin may sa bige Maria Sin Mar, dangaa war a topp ci ay tànkam, di def lu baax, di ko wax, di def social. Koo mën a dimbali nga dimbali ko, waaye koo xamal ay ayibam rek, boo ko mënee baalal rek, daal di ko koy baalal. Waaye koo war a saaga ndey rek, boo xoolee ne man mii ci Wally laa bokk, te Wally dafa am personnalité, dignité, am éducation de base, bokk ci Faramareen yombul. Am na ñu bëgg a bokk ci Faramareen te bokkuñu ca, ndax nee naa la Wally ku loxoom setul du bokk ak moom ndab la. Mu daal di wax wax ju am solo, nee na la 500 000 yi baax na, waaye ànd ak yar rek. Xam nga yenn saa yi nga dóor nit ba muy bëgg a dee te sa loxo du ko laal. Dafa am ñoo xam ne Wally ak garaaw dina la suuri suuri bu rafet, daa di lay wax ci kàddu. Boo dee borom xel te mën a dégg, am dégg-dégg, da ngay dégg fa muy waxeek yow. Àndaleen ak yar ak discipline. Yéen fans Maria Sine, yéen Faramareen yi, yéen lay wax ak fara cecce yi. Am na ay Faramareen, am ay fara cecce, waaye li ma leen di digal daal, di leen ko wax ba bëgg leen koo wax, mooy Wally ku ko bëgg da ngay yaru, am respect, correct, baax, sa xol bi rafet, ngay wax lu baax di ko def. Waaye nag bëgg di saagay ndey daggi tip, ndax man dama xamul yow magum jëm ngay saaga ay nit ndey, bàyyi sa ndey ja ca kër ga di saaga ndeyu jàmbur. Wally Seck kenn xamu ko ci loolu de. Donc bu ngeen bëggee bokk ci Faramareen gi, fokk ngeen ànd ak yar ak discipline, correct rek moo leen ciy boole. Yaru leen, mën a ànd ak Faramareen yi. Bu ngeen réewee du ngeen mën a ànd ak Faramareen yi de, ndax Wally dafa am respect, am éducation de base. Man sax man yaa xayti mu laa daa man maa dul bëgg nit nga am respect, am yar, am ànd ak discipline bu mat. Man may ñëw di saaga ay nit ndey pour lan? Damay topp ci sa ginnaaw di roy ci yow. Doo saaga ndey nit, duma saaga kenn ndey. Lu ma war a wax dinaa ko wax nag, waaye duma déborder, duma déborder de. Bu ngeen buggee bokk ci Faramareen gi, fokk ngeen am yar, am respect, ànd ak discipline gu mat sëkk, mën a bokk ci Faramareen gi. Waaye yow mënoo indiscipliné, débordé, di wax wax ju ñaaw, ba pare nga ne dangaa bëgg a Wally. Yéen fans Wally yépp nag, yéen laay wax, ànd leen ak yar rek. Bu ngeen àndee ak yar rek, gaynde gu mag gi, sa king of ki nga xamante ne bu nee bëreet jug, ñëpp seeni laaf day damm, ñamu bokkal waar wax ña ca des ñoom dañuy toog, parce que nee naa la date yi mu am, date yu xeere la, comme ni ko mot Metsop di waxee, date yu xeere la am. Wally du Sénégal rek a ko bëgg de, Europe ñooñu gën a bëgg a Wally, ay Allemagne, Espagne, Italie, Belgique, ñoom ñooñu gën a bëgg a Wally. Ay Sud Afrique yooyu, bu ñu demee bay bëgg a Wally, di ko woo, dégg nga, di ko soutenir, di ko jàppale, ñun ñi nga xamante ne ñoo ci war a jiit.
Ñu war kaa gën a mën a bëgg nag, gën a bëgg gi nag xam nga mooy lan? Gis nga nit boo ko bëggee la muy bañ danga koy bañ a def. Bul déborder, àndal ak respect, yar. Bu ko defee rek ngay belli di naay. Gisu leen ma nii ni ma bellee nii naay, man faramaareen bi, gisu leen ma ni ma bellee nii naay. Ñëpp naan ma looy diwoo, diwoowuma dara de, dama bëgg a Waali dëggu ci. Gis nga nit boo ko bëggee dëggu ca, xoola dangay belli di naay, loo sol mu jàpp la, foo fu la neex ngay dem, doo am fenn sens interdit, fu la neex ngay dugg. Bu ma neexee fi mu nekk nii ma dem ba kilikoro, defuma ci réew mi luñ may xeebee, waxuma fi luñ may xeebee, te ñëpp ma nawloo. Ndax kuy ànd ak gaynde gu mag gi xam fee, te ñëpp ma nawloo. Ndax kuy ànd ak gaynde gu mag gi xam fa ngay teg sa tànk, ñëpp dañ la, àddina yëpp dañ lay nawloo, bëgg la. Yéen ñiy ànd ak gaynde gu mag gi nag, sa Kings of Maria Sin may sa bige, ah faramaaren bi, kuy ànd ak moom fokk nga ànd ak yar ba pare baax, sa xol rafet, ndax moom lu mu am bokk na koog jaamu Yàlla yi, wax dëgg fa Yàlla. Te ki nga xamante nag dafa am koo xamante ne moo nekk ci ginnaawam, muy kan? Soxna Aydara Karara. Chacun gratom, nee naa leen yaay une grande dame, waaye kooku une grande dame la. Pusaam la yor rek di ñaw. Am na lu bari luy xew loo xam ne du génn, mooy jël pusaam ñaw ko ba mu réglé. Yéene wante leen jàmm te ngeen bëggante, àddina amul solo. Te ku ciy fans Waly Seck, ma lay ñaan nga ànd ak yar, am leen yar ak respect réciproque. Bu ko defee rek ñun suñu artiste ay mélodoom day yokku ba pare day gën a mën a woy. Xam nga moom dafa mën a woy, mais mélodie yi mooy gën a yokku. Dégg naa ke ndeysaan nee na fa Waly doon joué feesul. Ndeysaan yow Ketchup, dama laa bëgg ndax li nga bëgg Viviane moo tax bëgguma laa wax lu la metti. Gis nga nit tooñ baaxul. Yow nee naa la bul tooñ, fi nga dugg noonu baaxul, bul tooñ. Kooku fu mu tëgg day fees bay rëmbat bay tuuru, bàyyi leen tooñ. Yow nag bugguma laa wax lu la metti. Xam nga munoon naa fee nekk naan la Ketchup sa gémmiñ gu rëy gu yaatu gi, yow mi nga xam ne dugg na fi génn na fi, waaye da nga bëgg Massa Issa Dieye Fatim Penda ak maa ñaan, te man ñaari woykat laa, muy Waly ak Massa Issa Dieye Fatim Penda ak maa ñaan. Génnal foofu, bul wax dara Waly lu ko metti, ndax man bugguma laa wax lu la metti. Munoon naa fee nekk naan la mbër nga fi woon, koo boreel mu daan la, ah sa gémmiñ gu yaatu gi moo tax ñu la doon daan ci làmb ji, làmmiñ rek nga am waaye amoo doole. Waaye xam nga yooyu yëpp duma la ko wax, ah ndax duma la bëgg a xas, ndax li nga bëgg a Viviane. Kon nag bul waxati Waly dara lu ko metti. Sa Kings of gaynde gi bu nee bëreet rek ku jugoon da ngay toog, ndax xam nga ne boo jugee yow moom fa mu jëm day fees, waaye yow fa nga jëm day yaraax. Moom nee naa la géej mbambulaan la, chaque jour day nekk marée haute, marée basse du ko nekk. Waly géej mbambulaan la te du nekk marée basse, marée haute rek lay nekk. E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, ah yow tam sëñ Bada dangaa ñëw ci ñun, yow it na nga yaru, wax ji yaa ko moom. Xam nga temps daaw ma jaar ci sa tur, waaye comme dangaa ñëw ci faramaareen yi, ñëw na ñun nga bëgg, léegi damay jaar ci sa tur. Yow sëñ Bada na nga yaru te ànd ak respect réciproque, dégg nga? Bul tooñ, bul dugg foo warta dugg, ndax ñun ku ñu bëgg dangay ànd ak yar, ànd ak respect réciproque, dégg nga? Ndeye Gueye moomu nag bu papa booy jine moomu nga jéem koo bàyyi, ndax Ndeye Gueye xeexkat la, daa njool ci kaw, doon jéeg bu mot place am. Boo ko tooñee dalay dóor ba toog ci sa kaw. Te góor xam nga jigéen warta dóor góor, waaye moom dara nekkalu ko ci, ndax fa nga ko tooñee la lay fekk dóor la ba ngay bëgg a dee, te da bal du tàkk, fetel du jug, dara du jug. Ndax Ndeye Gueye gaynde la, mooy gaynde géejawaay gi, lu ko waay def mën naa taxaw faj ko, te moom du tàyyi, dalay dàq ji ci mbedd mi ba jàppale toroxal la. Balaa ngeen di yegg foofu nag, te yow ci faramaareen yi nga bokk, dama bëgg nga ànd ak yar, ànd ak discipline. La woon day woon ni gis nga yëfu reewande yooyu, ay saaga ndey ak di xas nit ak wala nga koy ŋàññi wala nga koy wax naka sudul noonu. Comme yow dangaa ñëw bokk ci faramaareen yi, ñu accepté la, ndax ñun ku ñëw ñu accepté la, ñun amuñu benn problème, ñun ku ñëw dañ lay accepté, waaye dangay ànd ak yar. Yow it àndal ak yar rek, bu ko defee rek di nga yàgg ci ñun. Waaye ñun ku ñëw ci ñun tey àndoog yar rek dangay génnaat rek. Ñun moom amuñu benn problème, waaye ku ñëw àndoog yar ak respect réciproque dangay génnaat, ndax kerwaali moom ku fa baaxul doo fa bokk, dañ lay seppi ni weñ sànni la fële. Waa nee naa la bu ma jugee foofu nag damay ñëw ci sama lawbe maalaw. Nee naa la kër gu ne dangaa war a am lawbe maalaw. Suñu lawbe maalaw mooy kan? Tike lawbe. Tike temps yi yaa ngi belli dinaa yi, fi nga teg sa tànk baax na, ñëw nga fi nga war a ñëw. Ci faramaareen yi nga ñëw, foofu nga war a ñëw. Sa fecc bu bees boobu nag bëgg naa ñëw ba fi nga nekk rek nga jàngal ma ko. Waaw, fecc ba rafet na, neex na, waaye keneen ku ko jëlit yaa ko moom, sa fecc la.
Kenn bokkoo ko kenn, sa fecc la, yaa ko moom, yaa ko génnee fecc ko. Mariasine daa di koy jël. Nee naa la Mariasine may sa biige, Mariasine maar du bëgg ku baaxul, ku baaxul du ànd ak moom. Dina la suuri nag, di nga ñëw mu lay suuri, ndax moom nee naa la du boddi kenn waaye du dàq kenn. Jikkoy yonent bi la làmboo. Xam nga jikkoy yonent bi boo ko làmboowee doo dàq kenn, doo boddi kenn, waaye ku ñëwee di nga ko teg ci ànd, ku wàcce àndam it di nga ko tegaat ci àndam ba mu toogaat fa. Man looloo ma neex ci gaynde gi. Gaynde gi sa king the off, li met sob naan sa king the off. Ah, sama xarit bi nee na ma munoo wax tur bi, bàyyil di ko wax. Ma ne ko yëf yee ma neex, dama koy wax, même bu fekkee na ma ko waxee jaarul yoon sax, dama koy wax, ndax yenn saa yi mooy du ñëw. Xam nga yenn saa yi mooy du ñëw. Léegi nag nee naa la bu ma jugee foofu, yow Bijou Ngoné, damaa yaakaar ne danga maa déggagul. Bijou Ngoné bu 2STV, Bijou, dama ne Bijou Jagana, nga boole xale yi dajatle leen ñu jubboowaat. Maam Ndiaye Savon, Mami Cobra, Fanta Mbuub, Tike Lawbe, boolewaat leen ci plateau. Réeroo amul, ñàkk a waxtaan a am. Dégg nga, nga dajalewaat leen. Joojo tamit na ci bokk, joojo, ndax joojo fi mu nekk nii mi ngi sànnante xeer ak Maam Ndiaye. Maam Ndiaye sax ay sànni ay xeeram. Xam nga joojo moom ay wax sonalu ko, waaye Maam Ndiaye moom comme moom gaynde la te bu jàppee du bàyyi, moom mu ngay sànni ay bi la làmboo. Xam nga jikkoy yonent bi boo ko làmboowee doo dàq kenn, doo boddi kenn, waaye ku ñëwee di nga ko teg ci ànd, ku wàcce àndam it di nga ko tegaat ci àndam ba mu toogaat fa. Man looloo ma neex ci gaynde gi. Gaynde gi sa king the off, li met sob naan sa king the off. Ah, sama xarit bi nee na ma munoo wax tur bi, bàyyil di ko wax. Ma ne ko yëf yee ma neex, dama koy wax, même bu fekkee na ma ko waxee jaarul yoon sax, dama koy wax, ndax yenn saa yi mooy du ñëw. Xam nga yenn saa yi mooy du ñëw. Léegi nag nee naa la bu ma jugee foofu, yow Bijou Ngoné, damaa yaakaar ne danga maa déggagul. Bijou Ngoné bu 2STV, Bijou, dama ne Bijou Jagana, nga boole xale yi dajatle leen ñu jubboowaat. Maam Ndiaye Savon, Mami Cobra, Fanta Mbuub, Tike Lawbe, boolewaat leen ci plateau. Réeroo amul, ñàkk a waxtaan a am. Dégg nga, nga dajalewaat leen. Joojo tamit na ci bokk, joojo, ndax joojo fi mu nekk nii mi ngi sànnante xeer ak Maam Ndiaye. Maam Ndiaye sax ay sànni ay xeeram. Xam nga joojo moom ay wax sonalu ko, waaye Maam Ndiaye moom comme moom gaynde la te bu jàppee du bàyyi, moom mu ngay sànni ay xeer joojo rek. Léegi damaa bëgg Bijou Ngoné, ci jàmm la la ñëpp xamee, boo reprendre sa liggéey, sa première émission mooy nga invité ñooñu plateau, laaj leen ñoom ndax ñoo moom réew mi bay jaay xeesal benn. Ndax fi mu nekk la majeure partie des gens ñi nga xamante ne ñu ngi diwoo xeesal, seen yaram a ngi yàqu te bàyyiwuñu, ndax ñoom nee nañ fi ñu jàpp ŋànk ko mu dëgër duñ ko bàyyi. Ku ci nekk yaa ngi xëcc naan sama diw a gën a baax sa diw, ku nekk di wax. Bu ko defee rek nga daal di leen daaj ci plateau, tegaat leen ci seen ànd ñoom tamit, ndax yow sa pusa rek nga yor di ñaw. Bijou Jagana, xaritu Wally Seck, yow laay waxal loolu, doxal ma ko. Bu ma jugee foofu nag damay massawu ñi nga xamante ne ñoo bokk ci accident yu metti yi nga xamante ne moo am temps yi. Temps yi accident yi metti na, maa ngi leen di massawu bu baax, di leen wax ne ñi ci gaañu maa ngi leen di ñaanal Yàlla xare leen aljana, waaye maa ngi ñaanal ñi ci blessé tamit Yàlla daal di leen may wér kàttan ba ñu dellusiwaat ci seen njaboot, nekkaat ci seen yoon. Lii day wone ne que àddina à tout moment rek ndog mun na am. Kon nañuy rafetal, nañuy bëggante, nañuy jàppante, nañuy yéene wante jàmm. Yéen ñi ngeen xam ne yéen a ngi sëf nit ñi, xam ngeen seen bopp. Yéen ñiy sëfaate, bàyyi leen ñi ngeen di sëf ñu liggéey ak seen sago. Munoo gis ku am capacité Sénégal, ngay gis ku am capacité ñu war laa jàppale, di la liggéey, di la dëj, di la daaji pont, dégg nga, di la sës ay lu diis xer wa ca ngor, wala ñuy yëkkati armoire di la fa sës wala lal. Bàyyi leen ñu seen yooyu nag, yërëm leen nit ñi. Sama vidéo xoola beere fag yaa xay timulaana waru ko woon a am. A doy na waar.